Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa bi kalaami yow bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Ginnaaw woon sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ziyaara, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu bis bi. Ñu jël li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne dee leen bëril di jàng alxuraan ci seeni kër, ndax kër goo xam ne kat laa yaqra'u wala laa yuqra'u fiihi alquraanu, kër goo xam ne duñu fa jàng alxuraan, kër googu day xat ca waa kër ga, kër ga day xat. Te aw ay it dafay bari, aw ay mooy jàmm, jàmm lu néew la fay doon. Kon mbokk yi, ñu xam ne alxuraan mooy lépp, mooy lépp, ndax lépp lu waa di sàkku ma nga ca, surtout jàmm. Kon nag ndax ma war a cib jullit mu ñàkk caa xam dara, ndax julli mii ñu la sant lay tax mu jaar yoon, faaw alxuraan bokk ca. Kon nag jullit bu nekk war naa def yitte ci xam ko, fexe koo xam lu ba xam ca kem loo xam ne dana ko mën a jëfandikoo. Waaye gàcce la ci jullit boo xam ne mokkulul faatixa, te faatixa ko mokkulul moom, yow moom bu sa julli namee baax faaw dañ lay jiite, te mënoo toll ci, mënoo dëkk ci ñu lay jiite. Kon nag jullit bu nekk war na koo def yitte di ko nafar fu mu toll, ndax kat lu baax la ci kër. Waaye kër goo xam ne kenn jàng ko fa moom, yaakaar naa musiba du weesu lool. Kon na mbokk yi ñu bàyyi ko xel, ndax jàng du wees. Fu waaye toll mën naa góorgóorlu ba xam aslëf ca fa mu toll, ndax bul ne mag laa wala yitte yi bari na, ndax yitte yi lu muy bari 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 na loo xam ne jàpp nga ni mënoo ko ñàkk, te faaw da nga koy lijjanti. Alxuraan bi ne mënta ñàkk ci jullit, ku ko def yitte danga ci xam dara, ku ci def yitte danga ci xam dara. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.